Askan wi ñuy seetaan, salaamaaleykum àdduna wërngal képp lay wax, dal leen ak jàmm, ànd ak yéen ci Sunugal 24 ci émission bu mag bi di Pello, ngeen ànd ak Sista Eva. Comme ni ma ko waxee woon rek, Pello doon na émission boo xam ne fépp fu ndaanaan nekk ci biir réew mi dañ lay indi teg la ci suñu plateau, waxtaan ak yow, wala ñu déplacé wu fekk si la, defal la lu extraordinaire, ànd ak yow di bégee. Waaye itam ñi nga xam ne ñooy say fans di la seetaan di bégee. Tey ma dalal ñaari ndaanaan yoo xam ne kenn dootu ko présenté, mu di Bara ak Thiat. Dama leen di bàyyi ñu nuyoo ak ñu ñuy seetaan ci Sunugal 24. Bara, nuyu naa la. Bara wala Thiat? Bàyyi ma commencé ci Bara. Bara, nuyu naa la.
Maa lay fay, Sista Eva.
Dañ lay bàyyi nga nuyoo ñi lay seetaan.
Maa lay fay, Sista Eva, di nuyu waa Sénégal 24 yëpp, nuyu Thiat sama mag, sama xarit, ak daaw mi ñu àndal borom paan bi ak Mbay.
Merci beaucoup Bara. Damay bàyyi kàddu gi ak Thiat mu nuyoo ak ñi ñuy seetaan.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu waa Sunugal 24, di la nuyu Sista Eva, di nuyu ñu ma ànd ak muy les étoiles du Saloum, ci mooy Daouda sama doom nday Baara ak Mbay ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi toog ci kër ga di ñu seetaan instant bi. Maa ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi bëggee les étoiles du Saloum, rawatina Thiat borom Ngoyaan. Maa ngi bëggee di nuyu sama xarit, sama doom ndey, ki nga xamante ni moo waral lii yëpp, muy Dóor waar, caméraman bi nga xam ne lim filmé wul ci réew mi rek baaxul.
Aïcha Dóor waar, ñu ngi koy nuyu de passage. Waaye fàttewuñu itam ñi nga xam ne moo di Bigi, ñi ngi ci ginnaaw. Dinañ ñëw ci ñoom ci fin bi, parce que bu lépp jaaree yoon ñoom lay doon. Waaye seen nuyoo am na solo, waaye daa am loo xam ne yéen ñu ko tàmmal ci nuyoo boo xam ne nuyoo bu pëccëxoo lay doon. Dama bëgg ngeen nuyu ma nuyu bu am doole.
Nuyoo rek nga bëgg.
Nuyoo bu am doole.
Ayo, nuyu naa la kaay waay, ni la may nuyoo sama fansi baax ngeen.
Ayo, nuyu naa la.
Lay lay la lay.
Ni la ñuy nuyoo sunu fansi baax na.
Ayo, nuyu naa la
kaay waay,
ni la ñuy nuyoo suñu fansi baax ngeen.
Ayo, nuyu naa la.
Lay lay la lay.
Ni la may nuyoo sama géer gi neex na.
Ayo, Sista Eva.
Kaay waay.
Tey damay nuyoo sama waaje baax ngaay.
Ayo, nuyu naa la.
Lay lay la lay.
Ni la may nuyoo sama géer ñi neex na.
Ayo, door waaro.
Kaay waay.
Cameraman bu mag bi sama waay nga baax ngaay.
Ayo, nuyu naa la.
Lay lay la lay.
Ni la may nuyoo sama géer ñi neex na.
Ayo, Mati Juufo.
Kaay waay.
Ayo, Mati Juufo.
Kaay waay.
Tey damay nuyoo sama géer ge kaay waay.
Ayo, nuyu naa la.
Lay lay la lay.
Ni la ñuy nuyoo sunu géer ñi neex na.
Yo, madame Beyo.
Kaay waay.
Chéri colonel la way naa ko.
Yaayu Fallu kaay.
Yaayu Fallu kaay sama géer ga.
Bilaay kaay waay.
Yaayu Mam Asu sama waay ga.
Yaayu Jaara kaay.
Tey damay wayal sama géer ge kaay waay.
Ayo, nuyu naa la.
Kaay waay.
Ni la may nuyoo sama géer ñi neex na.
Ni la may nuyoo sama géer ge kaay waay.
Ni la may nuyoo sama géer ñi neex na.
Tey damay wayal sama waaje kaay waay.
Ni la may nuyoo sama géer ñi neex na.
Ayo, loxo ca kaw.
Kaay waay.
Ayo, loxo ca kaw.
Loxo loxo waay.
Ani door waar way naa ko.
Loxo loxo waay.
Ani door waar way naa ko.
Loxo loxo waay.
Ani door waar way naa ko.
Loxo loxo waay.
Waaye bigi kaay sama waay kaay.
Loxo loxo waay.
Waaye bigi kaay sama waay kaay.
Loxo loxo waay.
Tey damay woyal sama géer ge kaay
Lay loxo loxo.
Yo Eva lay woo.
Kaay leen.
Ayo Eva lay woo.
Waa kaay.
Tey la may nuyoo sama gerte kaay waay.
May nuyoo sama géej gi neex na.
Tey la may nuyoo sama gerte kaay waay.
Nii la may
nuyoo sama gerte kaay waay.
Ayca, macha Allah, nuyoo bi am na solo. Thiat ak ñi nga xam ne mooy Baara ànd ak ñaari xale yu doy waar yi, kii di talmbat ban bi, kii ngi ci leget bi.
Waaw.
Maak yéen di leen ñëw léegi léegi ma jógee ci ñii, ndax ndaanaan loo gis ndaanaan na ko accompagner.
Dëgg la.
Waaye damay daal di waxtaan ak yéen pour ñi nga xam ne dañ leen di bëggee, sopp leen, mën a xam seen jaar-jaar, fan ngeen jaar ba ak si ak lépp loo xam ne soxal na leen yéen ñaar. Waaye ànd boo gis bu ñaar di ànd, am na ku bàyyi jàpp moromam, wala am na koo xam ne am na lu mu bàyyi ca morom ma ngir jàpp ko te Yàlla tax seen ànd mën a wéy. Ngeen doon ay ñaari ndaw yoo xam ne da ngeen di ànd, débuté wu. Seen début dinaa ci wax, mais lu ci bari yéen a ma ko mën a leeral. Ndaka ngeen def yéen ñaar ba tase ba nekk tey ay nit yoo xam ne porteur de voix ngeen, fu ngeen taxaw nit ñi bëgg leen? Ma commencé ci Thiat wala ma commencé ci Baara? Kenn rek bu may expliquer mën na ma wax yéen ñaar nan ngeen def ba daje.
Waaw, maa ngi nuyuwaat àdduna yëpp, di nuyu sama fans yi nga xamante ni ñoo nekk diaspora, ñoom Mati Diouf, Fatou Sané, Fatima Thiam ak sama yaay Kumba Wilane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, ginnaaw luñ def ba Yàlla boole ñi, loolu Yàlla rek moo ko def. Waaw, parce que Baara dafa nekk sama rakk boo xam ne daf maa sës rëkk te du ma rëkk. Waaw, mu nekk sama xarit, sama doom ndey, nekk koo xamante ni nit ku baax la, ku Yàlla baaxal la. Ñu def ba dajee nag suñ benn mag boo xamante ni moo nekk Kër Massar. Moom moo ñuy jàngal jaay fëgg jaay, muy Cheikh Ñaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa Kër Massar yépp maa ngi la ñuy nuyu. Waaw, di nuyu ñoom El Hadj Ñaan, waaw, ñoom Bas Ibulaay, ñoom ñëpp maa ngi lay nuyu, waa Kër Massar yi. Moom moo ñu boole ci benn place ñuy liggéey. Bi nga xamee ne ñëw na, mu jógee Saalum ñëw di ñuy daan si doole. Léegi Cheikh moo ko jël teg ko sama loxo, ñuy ànd, muy ànd ak man ci marché luuma yi. Boobu ñu ngi gën a nekk xale. Waaw, léegi foofu lañ commencé man ak Baara di ànd. Léegi bu ñuy dem ci marché yi nag, comme fëgg jaay, xam nga kenn du ko jaay loxoy kese.
Ambiance lay àndal.
Ambiance bu baax lay àndal. Ma ñëw nag fekk fa gaa yoo xam ne dañuy taasu di wëy. Ñu ñëw indi ngoyaan, comme ñu ne ay Saalum Saalum te am nañ culture. Léegi ñu ñëw indi ngoyaan, buñ su ma wëyee après Baara aw ma. Léegi ñuy def noonu, ñuy def noonu ba àdduna bi yëpp bëgg li ñuy def. Parce que ba léegi dañuy jaay fëgg jaay, mais da ngay gis client yoo xam ne dañuy jógee fu nekk ci àdduna bi ñëw toog, buñ toogee sin ngoyaan rek li ñuy bëgg di dégg.
Dëgg la, dëgg la. Donc ni ngeen tasee yéen ñaar nekk na loo xam ne lu rafet la. Mor, dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la fi Baara, dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la fi Thiat yëkkati. Ni ngeen tasee, mais dafa mel ni seen ànd yéen ñaar kenn yàqu ci dara. Boobaak léegi ay at yéen a ngi ànd. Bëgg naa xam ban année ngeen débuté seen carrière ba fi ngeen agsi nii tey.
Waaw, mën naa ne biñ commencé ànd léegi, ça fait 2011 dañ commencé ànd. Muy ku baax nag. Dëgg Yàlla. Ñu ànd ànd bu rafet. Xam nga ñaan ñu ànd tamit di nga ci déglu ne taxul mu bàyyi ma ni taxul mu bàyyi, comme ni mu ko waxee rek. Boobu léegi ñu ngi dëkkoon Kër Massar, mais boobu léegi tamit ñooy ànd. Lu mu xewle, balaa am ci wax kenn, man la koy wax ba pare. Waaw, man lu ma yëgul sax nit woo ma ne Thiat nangam, dinaa wax ne ah, loolu na man awma ci, yëguma ko. Man comme am na lu xewoon fan yi, ñi woo ma di ma laaj, ma ne leen loolu wérul.
Loolu la, est-ce que mënoo ñu ci wax la lu ndaw rek?
Dañu wax ne Thiat dafa marié, ñu woo ma laaj ma ko.
Est-ce que du ñooñ dañ ko yéene rek?
Ma ne leen loolu wérul. Ñu ne ma lu tax wérul? Ma ne leen Thiat lépp lu mu xewle, man maa koy njëkk yëg. Man gëm naa loolu. Su lu ma yëgul rek wérul, lu ma yëgul si Thiat rek wérul.
Wérul. Kon ce qui veut dire que ni yéen ñaar passé ngeen peut-être cadre bi ngeen nekk, mais famille ngeen.
Famille lañu instant toll nii. Waaw.
Explication boobu leer na, mais tamit nekk famille mënul tere yéen ñaar des fois ngeen di am ay problème di réeroo, parce que gis nañ fi ay groupe yu commencé, mais à la fin dañu tas. Doon ay ndaw, kenn ku nekk commencé yëg sa bopp, surtout ak succès bi ngeen am nii nii nii. Loolu tamit bëgg nañ xam lan mooy seen secret ba instant bii nii ngeen suudewu.
Waa, ñun suñ secret Yàlla moo ko def, Parce que depuis ba ñuy xale ñu ngi ànd, te moom du déglu waxi kenn. Man moom waxi nëppi. Waaw, képp ku ñëw si man na ma nii nangam, du ma la sax déglu. Parce que man ak moom dañoo xamante. Maanaam moom mën na la bindal ci man kaamil tey.
Dëgg la.
Fekkoon na suñ carrière yëpp mën na ko bind tey. Parce que ndax xam ngi ma xam. Su ma waxee dara rek, moom xam na man maa ko wax wala waxuma ko. Moo tax loolu mooy suñ secret ba nga xamante ni moom du déglu kenn. Képp ku wax ci man dalay du la sax faale. Loolu moo tax ñun ñaar Yàlla daf ñu ñuy ànd ànd bu rafet, macha allah, bu sincère boo xamante ni dafay toog sax ñu war a way mën a ko baar lan lañuy yëkkati, mënu ma defal lii.
Bu sincère, macha allah.
Waaw, te man du ma def dara loo xamante ni moom tàgguma. Comme ni nga ko waxee, temps yi jamono ji passé dañoo toogoon dugal ay estati ndax damaa takki soxna, affaire yooyu.
Est-ce que gars yi yéenewul lañ ko?
Xam naa dañ ma kaa yéene nag.
Jot na tamit daa jot, daa jot, daa jot. Noonu la demee, ànd bi rafet na. Mais tamit leneen li mu bëgg ñu projeté ci waxtaan ci mooy bi ngeen àndee, Yàlla def ngeen tase def duo mu jàll, mu neex ñëpp, ba ngeen commencé peut-être àdduna di leen seetaan. Ba ni nga ko waxee sànq, am ngeen ay nit yoo xam ne ñi ngi leen di suivre ci diaspora bi ak fu nit mën a nekk ci àdduna, ñi ngi béggee ki nga xam ne moo di Bara ak Thiat. Seen talent moo tax loolu noonu. Mais li ma bëgg tey ngeen expliquer ma tuuti tuuti, lan moo tax en tant que jeune ngeen bàyyi fi musique yi nga xam ne moo di mbalax, rap, hip hop, genre yooyu noonu, mais ngeen choisir ngoyaan bi? Ngoyaan ci xale, ngoyaan ci mag ñi lañ ko xamoon tamit.
Waaw, ngoyaan dafa nekk loo xamante ni culture la boo xamante ni Saalum ñoo ko innové. Ngoyaan si nga boo demee Saalum tey, maire yi ak paa yi dañoo bëgg ngoyaan. Tey yow boo kanaa nga bañ a xam ngoyaan, mais boo xamee ngoyaan da nga bëgg ngoyaan, parce que dafay nekk loo xamante ni si xol lay dugg. Moo tax nag comme ñi ne ay Saalum Saalum leen te dañoo am culture. Gis nga li waa ji wax mu ne kuy wàllaay kuy wàlliyaan Sa dëkk moo neexul.
Kuy wàlliyaan sa dëkk neexul.
Man nag sama dëkk dafa neex, dañoo am culture, ma ñëw fekk fa, ñëw bëgg koo dundal, boo ko yóbbu haut niveau, incha Allahu rabbi. Te ñu ngi ci yoon bi, dinañ dem ba romb incha Allah ñoom Wally Seck ak Youssou Ndour ak yëpp.
Ah, yaa fi tendance ñoom Wally Youssou Ndour.
Waaw, ñoom Wally. Parce que ngoyaan dafa nekk musique noble. Ngoyaan bu njëkk ba, xam nga nan la leen mag ñi di def? Da ngay gis koo xamante ni dafay daaj njoyaan, mooy affaire boobu di def nii. Njoyaan, Saalum Saalum yi ñoo koy gën a xam. Woo say tëggkatu ngoyaan yi ñëw dëpp leket, dëpp paan, yore xalam di la ngoyaanal, ngay bëggee di kontaan. Te demoon na sax ba am si benn waay boo xamante ni dafa jóge woon Dakar ñëw Médina Sabakh. Bi mu ñëwee, gars yi di ko wéy ngoyaan, mu maye maye ba xaalisam bi jeex. Fekk dafa yeboon temps yooyu jamono fraude la, dafa yeboon camion suukar. Moom xamatul lu muy def, mu arrière arrière ba ci teen bi, mu sotti camion suukar yëpp ci teen bi.
Suukar si ci teen bi.
Ko xam nga ne loolu dugg na ko trop. Moo tax ngoyaan moom, macha Allah, ñun loolu rek la ñu war a def.
Macha Allah.
Waaw, ñun loolu rek la ñu war a def, parce que kuy wàlliyaani sa dëkk dafa neexul daal.
Dafa neexul. Te dinaa la ci tegal leen ku bañ fa nga bokk daa fekk fa nga bokk baaxul. Te comme sentir ngeen ci seen bopp ci ngoyaan bi, dañ leen ciy ñaanal Yàlla defal leen ci li gën ci yéen. Baara, dégg nga li nga xam ne moom la Omar wax. Omar moom caat la tuddee boppam, waaye dinaa ñëw wax ak yow lu waral caat bi. Yaa ngi dégg, nee na ngeen choisir li nga xam ne moo di milieu musique, mu di milieu bu doy waar, mu metti torop, mais da ngeen a jël côté bi nga xamante ne nii faraluñ fa di gis xale yi, mu di ngoyaan bi. Est-ce que ñaan ngeen Yàlla innové dem ci beneen musique boo xam ne gisuñu leen fi woon, comme genre mbalax, hip hop wala yeneen musique yi nga xam ne du ngoyaan?
Waaw, ñu ngi liggéey si loolu ndànk ndànk, mais comme ngoyaan bi ñun moom la ñu nit ñi gën a xamee te bëgg nañ ko, si ngoyaan boobu la ñuy continuer di ci liggéey. Comme ni mu ko waxee rek, ngoyaan suñ culture la te bëgg nañ koy yéegal au niveau. Ba pare man gëm naa ne Sénégal moom buñ doon wax lan mooy seen culture si wàllu musique, ngoyaan lañu war a def premier, ndax mën nañ ko yóbbu fa sori sori sori. Xam nga ngoyaan lépp lu koy tëgg rek fii la suñu réew mi fii la am na fi. Comme jéggaaniwuñ benn affaire. Bu dee xalam gi, bu la ko expliquer xalam lu ñu koy defaree, leket gaa ngi nii, xam nga paan, tama, Yooyu yëpp fii au niveau la, mën nga toog Saalum nga liggéey lépp loo xam ne ni sonorisation bu war a dem ci ngoyaan la, nga toog ngoyaan. Xam nga lu ma la wax, musique traditionnelle bu neex la, bu ñu ko gëmee mën na dem. Te ñun gëm nañ ne ñun incha allah bu ñu Yàlla mayee wér-gi-yaram ak gudd fan, xam naa ne dinañ ci, ñu ngi ci liggéey bu baax te am na changement daal.
Pour l'instant daal yéen a ngi ci ngoyaan bi, ci ngeen yemagum.
Waaw, ñu ngi ci ngoyaan bi.
Est-ce que xam ngeen ne sama plateau bi ku soof du fi toog?
Ah.
Ku mënul woy du fi toog.
Ndeysaan.
Ku tekkiwul dara ci réew mi du fi toog.
Ah.
Yaa ngi dégg. Ba tax na nag comme ay xale ngeen door mu metti, tey jii ñëpp xam nañ leen. Dama bëgg a xam bi ngeen commencé siiw, succès bi nu ngeen ko dundee, marché bi ngeen nekkoon di jaay fëgg jaay ba tey yéen a nga fa ak affaire yi nu mu demee, loolu daal bëgg naa ngeen wax ma ko.
Waaw, ñun dañuy dellu lépp ci Yàlla rek, sant Yàlla, parce que ñun dañoo jaar ci daara ba pare. Parce que ñun fëkk yóbbuwuñu quoi. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla nag mu gën a dëgëral lu ñuy def, parce que ñun dañu doon ñaan chaque jour nañu Yàlla bu ñu succès yóbbu foo xamante ni maara day MC la, parce que ñun ay nitu daara leen, ay dañoo jaar ci daara ba pare. Waaw, xëy na nag Yàlla mooy dogal ku ci nekk mu jaarale la fenn fi. Waaw, mais succès moom nu muy ñëwee rek noonu lañ koy gérer. Waaw, ba succès bi ñëwee sant nañ Yàlla, parce que jamono bu nekk boo xamee benn nit rek, loolu dooleeku la ci àdduna. Moo tax succès bu ñëwee rek dañ koy
Ni mu ñëwee rek ngeen koy teewee.
Waaw, ni muy ñëwee rek dañ koy teewee.
Est-ce que mën nañ xam jamono yi génne ngeen single, album fu mu toll ak seen projet yi nga xam ne ci ngeen nekk instant bi? Parce que tamit booy liggéey ci dara te sentiroo ci sa bopp, pour man jaratu ko.
Dëgg la.
Comme commencé ngeen ci sentir seen bopp, jot na nag ngeen fësal seen bopp, dëggal ko, nit ñi xam leen fan ngeen toll ci liggéey bi.
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax. D'ailleurs génnoon nañ ñaari single ak ñu ngi ci album bi war naa génn, parce que benn single bi mooy loon lancé album bi. Album bi six titres la. Single boobu génn na ba pare, mooy sa dangeñ dangeñ, xaar mu may la sax bu la neex. Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Teg ko fi yow, xam nga ngoyaan suñu yëf la, sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Jël xol bi, jël xaalis bi, jël xel bi.
Yaay teg ko fi.
Way naa la coy ngoyaan duñ la faate sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Yoo xale bu bëggee gudd fan.
Sa dangañ dangañ.
Yoo xale bu bëggee gudd fan.
Sa dangañ dangañ.
Day toppi ndigal bàyyi tere yee sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Xale moomin la nga jël ko faate ñaaw naay.
Sa dangañ dangañ.
Xale moomin la nga jël ko faate ñaaw naay.
Sa dangañ.
Yaay jooy baay jaaxle li de metti naay.
Sa dangañ.
Yaay jooy baay jaaxle li de metti naay.
Sa dangañ.
Dina bëggul loolu cey aada xamul loolu.
Sa dangañ dangañ.
Askan bi nga bokk bum la tax a jaay sa ngor ge sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Yoo teraanga doomu aadamaay.
Sa dangañ dangañ.
Yoo teraanga doomu aadamaay.
Sa dangañ dangañ.
Liggéey dongo moom moo ko mën a maaye.
Sa dangañ dangañ.
Am sa soxla lamb say poos faj ko neex na sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Boo tàccoo dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Yoo jàngal leen xale yee.
Sa dangañ dangañ.
Yoo jàngal leen xale yee.
Sa dangañ dangañ.
Ndax ñu mën a màgg tekki njëriñ yaay.
Sa dangañ dangañ.
Ndax ñu mën a màgg tekki njëriñ baay.
Sa dangañ dangañ.
Ndax ñu mën a màgg tekki njëriñ réew.
Sa dangañ dangañ.
Xale bu ci tolloo nang ko teel a jàngal sa dangañ dangañ.
Xale bu ci tolloo nang ko teel a jàngal sa dangañ dangañ.
Xale bu ci tolloo nang ko teel a jàngal sa dangañ dangañ.
Xale bu ci tolloo nang ko teel a jàngal sa dangañ dangañ.
Yoo jàng am na njëriñ.
Sa dangañ dangañ.
Noon naa la jàng am na njëriñ.
Sa dangañ dangañ.
Xale bu ci jàngul dinga ko Mos a réccoo sa dangañ dangañ.
Xale bu si jàngul dinga ko mos a réccu sa dangañ dangañ.
Yoo fëgg jaay bi mee ca laay.
Sa dangañ dangañ.
Noon naa la sëba bi mee ca laay.
Sa dangañ dangañ.
Yoo mbalit mi mee ca laay.
Sa dangañ dangañ.
Xale bu ci jàngul dinga ko mos a réccoo sa dangañ dangañ.
Xale bu si jàngul dinga ko mos a réccu sa dangañ dangañ.
Boo mokkalee di nga ber sa daara sa dangañ dangañ.
Xale bu si jàngul dinga ko mos a réccu sa dangañ dangañ.
Yoo ana Adam Mbodjoy.
Sa dangañ dangañ.
Noon naa la baayo Seex Tijaanoy.
Sa dangañ dangañ.
Yoo séeri mano laay woo.
Sa dangañ dangañ.
Way leen ko sama docteur baange sa dangañ dangañ.
Woy leen ko séeri nanu laay woo sa dangañ dangañ.
Yoo Cheikh Amadou.
Sa dangañ dangañ.
Woo naa la baayo Imamo.
Sa dangañ dangañ.
Woo naa la baayo Ibrahima.
Sa dangañ dangañ.
Way leen ko sama sëriñ baange wayan.
Xale bu si jàngul dinga ko mos a réccu sa dangañ dangañ.
Yoo madame Soxna laay woo.
Sa dangañ dangañ.
Way leen ko madame Soxna Baka.
Sa dangañ dangañ.
Yoo sama sëriñ be.
Sa dangañ dangañ.
Jàngul dinga ko mos a réccoo sa dangañ dangañ.
Soo feccee dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Yoo Boubacar Diallo.
Sa dangañ dangañ.
Woo naa la Gor Jaara laay woo.
Sa dangañ dangañ.
Yoo Abaso laay woo.
Sa dangañ dangañ.
Boo tàccoo dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Boo yëngoo dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Yoo Alima Joon laay woo.
Sa dangañ dangañ.
Woo naa la Saaliw mu lee di gënaay.
Sa dangañ dangañ.
Boo yëngoo dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Boo feccee dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Yoo Pape Cheikh Diallo.
Sa dangañ dangañ.
Woo naa la Gor Diya laay woo.
Sa dangañ dangañ.
Boo feccee dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Boo feccee dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Yoo Ewaso laay woo.
Sa dangañ dangañ.
Woo naa la Ewaso dikk na.
Sa dangañ dangañ.
Boo yëngoo dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Eva soo feccee dafay gën a neex sa dangañ dangañ.
Ndeysaan.
Li am ndaw di wax, vous n'êtes pas franc aux yeux. Lii mi ngi mel ni guerre, waaye nii lay demee ci Pello ak Sista Eva, tout est possible. Nii la ko Baara ak ki nga xam ne di caat di defee, di xale yu ànd ak temps ci giri gi temps di yëngal jamono. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg xale yi, dee leen seetaan Sunugal 24 tey abonné ji suñu site bi. À chaque fois nii lay demee. Mais tamit bu ñu jógee ci seen single bu bees boobu, yéen a ngi waajal album. Donc est-ce que avant corona bi yéen a ngi doon tëgg ay soirée, lu ci mel ni ay événements yoo xam ne nit ñi doon nañ leen wuyu si pour ngeen mën a sentir seen bopp tamit ci li ngeen nekk?
Waaw, avant corona dañuy tëgg ay soirée, parce que tëgg nañ Douta Seck, Maison de la Culture tëgg nañ fa, tëgg nañ Almadi les kii ni nu mu tuddati?
Kër gi Teranga.
Kër gi Teranga ak Jet Café. Foofu yëpp ñu ngi doon fa tëgg. Ah, ñu ngi doon def tamit ay jàkkaarloo mariage yu am jom.
Yu am jom.
Yoo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga mariage wala anniversaire te woo kii les étoiles du Saloum.
Neel événement bu neex rek.
Waaw.
Bu ànd ak jamono.
Événement bu neex bu ànd ak jamono te woo les étoiles du Saloum, sa événement baaxul. Ñoo ko wax. Maa ngi kii, képp ko bëgg si numéro tamit mën nga koo jël.
Incha allah ci fin bi dinañ joxe seen numéro téléphone.
Incha allah.
Képp ku leen bëgg a jot, incha allah dina leen contacter foofu. Mais li ñuy wax, feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Mënu leen a dem sans am ñoo xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw, que ça soit muy staff bu am doole, que ça soit muy manager, que ça soit beneen nit boo xamante ne dafa ñëw bëgg leen ngir jàppale leen. Est-ce que am ngeen tey benn groupe boo xam ne mën naa ko tuddee fans club, wala kenn koo xamante ne ni mu ngi leen di dimbali ci seen projet yi nga xam ne ci ngeen nekk nii, Baara?
Waaw.
Waaw, loolu ñu ngi ci nuyu Mati Diouf, yaay Ibok Aline, yaay princesse borom États-Unis. Moom yaakaar naa bu ñu amee fans club, moom moo taxaw ba loolu am. Dèjà sax caan mu ngi wax ay Douta Seck, Kër gi Teraanga, waaye demoon nañ Gambie. Foofu la ñu mbas mi fekk. Defoon nañ tournée Gambie ba pare te ñu ngi waajal ak yeneen yeneen. Am nañ timin suñ tonton, suñ xarit Adam Mbodj, suñu docteur bu deful toor, ak suñu tonton Sitor Ndour, moom it day jàpp si yëf. Waaw, ak yeneen gaay yi nga xamante ni dañ si jàpp bu baax a baax, ku lim da nga juum. Ci Mel ni Omar Diawara borom marché Tilène ak Ablaye Kolobane, maa ngi koy nuyu. Ñoom dañuy jàpp si bagage. Waa di woo gaay nag, di woo gaay ñu ñëw jàppale, ndax ay ndaw nangoo liggéey. Ñun dañuy liggéey, dañuy def musique, buñ def amul programme wala répété wuñ, dañuy dem dóori waar. Ay ndaw yu nangoo liggéey nag, boo ko amee si réew moom, jàppale ko rek moo war. Ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni Étoile Saloum, Thiat ak Bara neex na la, li ñuy def yaa ngi koy sentir, ñu ngi lay woo di la taale suñu loxo pour nga ñëw jàppale ñu, ndax musique dafa métti. Boo am moyen, boo amul moyen moom, mën nga am addunaay album mais du génn. Il faut mu am jàppale bu baax, waaw.
Ku jiitu ci nekk moo lay wan fa ngay toogee. Am na ñoo xam ne fekk ngeen leen fi ci musique, même suñu defulee ngoyaan bi, ay artistes lañu yoo xam ne bu ñu déggee lu neex dinañ xam ne lii dafa neex, te yéen da ngeen naan neex, da ngeen naan neex. Waaw, est-ce que am na ñoo xamante ne ni ñi ngi jóg comme artiste bëgg ànd ak yéen def lu mel ni featuring, wala ngeen ànd ak ñoom dem ay tournée, wala leneen loo xam ne mu ngi ci milieu showbiz bi te jot ngeen ko ci dund? Foofu tamit bëgg naa ngeen apporter fi quelques éclaircissements pour nit ñi leen di seetaan te leen di bëggee.
Waaw, def nañ, ñu ngi def ay featuring nag. Ñu ngi def naa featuring ak benn rappeur boo xamante ni As Malick la tudd. Maa ngi koy nuyu bu baax ak Roni nga xamante ni moo ñu boole ñu ñaar ñu def featuring. Ñu ngi waajal tamit beneen featuring ak benn artiste bu mag a mag a mag. Incha Allah loolu moom dañ koy.
Da ngeen koy denc.
Dañ koy denc.
Waaw, ku ñu xam fa nga jëm doo yegg de.
Waaw, doo yegg.
denc Leen ko ci suufu waxande wi.
Waaw, ñu ngi koy denc ci suufu waxande wi. Waaw, ñu ngi def parce que tournée yi rek, comme ni nga ko waxee, dañuy tourner, macha Allah, am nañ artistes yëpp ak jàmm. Parce que loolu rek mooy kii nii, parce que artistes yi seen bopp, ñoom ñoo ñuy woo téléphone di ñu wax ne booy li ngeen def gëm leen ko. Macha Allah, lii lu neex la, xam nga, di ñu ci encouragé. Maa ngi nuyu sama yaay Codé Dieng, nga xam ne sama yaay bopp la, ngoyaan lay def ni man. Waaw, moom moo ñu jiitu si yoon bi te mu ngi ñu yoon bi bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu, di nuyu suñu yaay Ami Soose, ah Njool Soose, waa ngoyaan yëpp maa ngi la ñuy nuyu, parce que ñoom ñoo ñu jiitu si yoon bi te ñoom ñoo ñu won yoon yi. Waaw, maa ngi la ñuy nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.